Fii sa présence.
C'est-à-dire ba may ñëw di ci activité bi, j'étais venu pour un ami, suma xarit, suma grand frère bi mettre en place un cadre politique, parce que ñun ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Mais ba ma ñëwee, dama fàttaliku lu bari, parce que ñu nekkoon ci biir salle bi, ñu ci bëri ñëwoon nañ sama kër ñaan ma njekk. Moom mu ñaan ma njekk, Thérèse Faye ñaan ma njekk, Lat Diop ñaan ma njekk. Jeunesse su département Dakar def mobilisation bu rëy, ñëw sama kër ñaan ma. Ma xam ne dafa am ci àdduna loo xamante ne maa ko moom ak loo xamante ne nit ñee ko moom. Waxuma la ci homme politique yi sax yi ànd ak Benno Bokk Yaakaar, mais opposition bu ci boppam sax ne ma bul génn APR. Sama xarit yi nekk opposition ne ma bul génn APR. Yéen journalistes yi taxaw di ma tàgg micro, ngeen nga ne ma bul génn APR, parce que APR yaa ko moom. Wax nañ, waxtaan nañ ci maag yow buri, waxtaan nañ ci ma ci waxtaanal ñoo xamante ni ay journalistes lañ nekk biir Médina, am na ñoo xamante ni ñi ngi biir Sénégal, ñu waxtaan nañ ci ak ñoom. Maguette Seye waxtaan ceeg man, waa Médina yëpp waxtaan ceeg man, ne ma soo génnee bàyyi Macky Sall dem opposition, tu perds ta crédibilité, parce que da ngay wax lenn, waxaat leneen, tu perds ta crédibilité. Ay nit nag suñ la ñaanee, doo def lu dul may leen, parce que APR maa ko moom, APR maa ko moom, maa ko sos. Kenn mënu maa jënd, kenn du ma jox xaalis, kenn du ma jox xaalis pour ma dellu si. Décision bi ma jël, gisuñu président, gisuma Macky Sall. Amul kilifa bu ma toogal mu ne ma dinaa la jox nangam. Amul ministre bu tax ma dellu si waat. Du ministre bu tax ma dellu si waat, du président de la République bu tax ma dellu si waat, parce que ñoom ñëpp nag laa lay wax, ñaan nañ ma, ma mayu ma leen. Ñoom ñëpp naan nañ ma, ma bañ. Mais waa Médina suñ ma ñaanee, ma may leen. Te waa Médina ñoo ma ñaan, waa Médina ñoo ma ñaan, jeunesse su Médina ñoo ma ñaan. Ba nga gisee ba ma defee déclaration bi, salle bi yëpp a jóg tàccu, dañ cee kontaan.
Ñu ngi dégg nga naan boo defee.
Parce que dañ maa soxla. Médina ñoo ne dañ maa soxla, APR ne dañ maa soxla, département Dakar ne dañ maa soxla, APR au niveau national ne dañ maa soxla, opposition ne soxlawuñu la. Ma dellu sama kër, parce que kër gi maa ko moom. Du dëgg? Dellu sama kër nag, gën a nekk cohérent, parce que démb dama doon défendre Macky Sall. Tey su ma taxawee di défendre Macky Sall, je suis cohérent avec moi-même. Su ma taxawee défendre ma Macky Sall, saaga naa, je ne suis plus cohérent, parce que kenn dootuma ne wax naa weddi. Donc aujourd'hui, je suis cohérent avec moi-même. Fas yéene nag ni ma nekkee woon démb ak barki démb face à cette opposition, je continuerai à faire face à cette
Qu'est-ce que vous direz à ceux qui disent que cette sortie bi, c'était une surenchère tout court?
Su ma la waxee leen, su ma la waxee leen surenchère, xam nga nag APR dama cee tekki dara nag quoi, parce que ñoom xam nañ ni tekki naa ci dara, parce que su ma tekkiwuloon dara, duñ ci rey seen bopp. Ñoom ñëpp ñi ma woo yëpp duñ ma ci woo. Dama ne ku ci gën a tuuti ci APR ak ku ci gën a mag, yëkkati nga sa téléphone woo ma, wala nga taal nga sa oto ñëw sama kër. Ba nga ma ñaanee, mayuma la, parce que du alal moo tax ma dellu si, du leneen a tax ma dellu si, parce que taxuma woon xeex. Musuma toog ba may démissionné, kenn war kenn déggul xaalis. Ba may démissionné, kenn déggul poste nomination. Dama ne sama dignité maa ko moom, sama dignité nañ ma ko delloo. Waa Médina delloo nañ ma sama dignité, parce que joxuñu ma xaalis, joxuñu ma poste, joxuñu ma dara. Dañ ma ne dañ la soxla, keneen waroo nekk feneen, dañ la soxla. Du dëgg? Am ñu nekk bokk ci biir parti bi, bokk ci biir parti bi, bokk ci opposition. J'ai des amis à l'opposition radicale, bokk Pastef, woo ma téléphone ne ma bul génn, sa place du feneen lu dul APR. Ñooñu war nañ maa gën a gore? Ñooñu duñ ma gën a gore. Du dëgg? Kenn mënu maa jënd ci alal. Ku su nekkoon alal rek rek rek, billaahi du ma dellu siwaat APR. Barke alxuraan, su nekkoon xaalis dong dong dong, du ma dellu siwaat APR, parce que man du ma nit ku ñuy jënd, du ma nit koo xamante ne dañ lay jox alal pour nga dellu si, parce que laajuma alal. Damaa suur démb nag, tey di doog a ñëw. Damaa suur démb, tey di doog a ñëw. Du nit bu ma ne toog naa ak Adama Fall, wër leen nag, du kenn ko ne toog naa Adama Fall jox naa ko nangam. Du ministre, du directeur général. Samay xarit, samay mbokk waa Médina ñoo taxaw ci salle bi ne dañ laa soxla. Yéen a ngi fi woon, ñoo ne dañ laa soxla. Ma dem uyu ji Médina pour xeexal président, xeexal président ci biir Médina, xeexal président fi ma doon jàkkaarloo moom. Parce que nag li nga xamul mooy ba ma toogee, ba ma defee déclaration, toog sama biir kër, Di seetaan déclaration waa Yewwi yi, sama xol da doon dagg, may am lu ma metti lool, parce que amul kenn ku mën a xeexal Macky Sall ni ma ko koy xeexale. Amul kenn ku mën a déconstruire les déclarations de l'opposition comme ni ma ko mënee. Amul. Ba ma génnee APR, dañoo wéet ndax dem naa.
Est-ce que yow li ngay wax ni c'est pas dangereux? Cela ne veut pas dire que APR amul kenn.
Déggoo li ma la wax de.
APR amul des
Amul kenn koo xamante ni li ma ci mën, mën nga ko ci. Dama ne ngeen dékk ma micro moo leen gënal fuuf ngeen dékk ko keneen. Yéen journalistes yi, li ma ci mën, amul keneen ko ko ci mën. Sama parti nag, te guerre bii ñu toll, élection législative yi, guerre la.
Keneen kan?
Dama ne guerre la.